Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di rafetlu jotaay bi, di sant bu baax, ndax nga xam na ne jàkka moom lii moo koy dundal, te nit ñi lépp loo xamante ne nii rek lu aju ci seen wàllu dund la, ndax buñ nee dund moom lépp da cee làmboo. Diine nag buñ ko jël rek tënk ko ci jàkka ji wala tënk ko ca loo xam ne diggante nit ki Yàlla la, waaye ab jullit moom wala képp ku nekk ci kaw suuf rek, lépp loo xamante ne ab jéego booy soqee, yaakaar naa sa wàllu diine danga ko caa war a xam. Moo tax li sëñ bi doon traité nii léegi mu baax, ndax xew-xewu jamono la, ba pare lu lëmbe jamono la, lu nit ñi soxlaa xam atte yi la. Ci loolu noonu moom da doon wax ci wàllu passé ci lislaam, ni ko lislaam encadré ak liñ ci war a sàmmonteel. Man it damay ñëw ci wàll woo xamante ni nii dafa aju ci jëflante ci sa alal, ndax lislaam dafa nekk loo xamante ni nii dafa yaatu. Ku ne xam na ne ñett yii la: islaam, imaan, ihsaan. Buñ nee islaam, damay ñëw sax ci imaan bi, mooy pas-pas, ngëm-ngëm. Bu dee ihsaan bi mooy ci wàllu rafetal ak lépp loo xam ne dafa laal tasawuf. Waaye buñ nee lislaam, lislaam dafa yaatu, mënees na ko xaajale ñaari xaaj rek ci buñ ko doon tënk. Ñu ne lii day aju ci ibaadaat, mooy lépp loo xamante ne nii ci wàllu jaamu sa Yàlla la, nga dugal ca julli, dugal ca koor, dugal ca azaka, ba ci nikaax ji sax ci boroom xam-xam yi danaa ci ñëw ni ñu ko tàqalee, ndax taabudi la wala taalluli la. Waaye ci biir bu ibaadaat jàllee, muamalaat dooga dikk. Muamalaat nag moo yaatu lool ci buñ nee jëflante ci lislaam. Bu boobaa jëflante ci sa wàllu alal ma nga ca. Bu boobaa ni état wala tey ji kilifa war a jëflanteeg ñim jiite, ñim yilif, ma nga ca. Lépp loo xam ne wàllu atte la ci lislaam day dugg ci muamalaat. Lépp loo xamante ne nii nit ki da koy soxla rek ci jëflanteem, moo xam alal la, moo xam digganteem ak nit ñi la, ba ci diggante dëkk ak dëkk sax, wala li ñuy tuddee fiqhul aqalliyaat, yooyu yëpp lu ciy dugg. Li tax nag thème bi am solo mooy nit bu jàppoo ne moom jaamu Yàllaam ci julli la rek ak woor, bëri na loo xam ne ci ay jëflanteem bu génnee ci jàkka ji wala bu xëyee dem ca marché ba wala bu jëflante lu bëree bëree bëri ci jëflante yooyu noonu, bu sàmmoo wut ak lislaam, dafay màbb li nga xam ne moom la doon def ci biir jàkka ji ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax ab jullit dafa war a yittewoo xam lépp loo xamante ni rek da koo tënk ci dundam, muy ca kër ga, muy ca jàkka ja, muy ca mbedd ma, muy fu mu mënti doon rek, nit ki moom dafa war a xam la ko ca Yàlla sant. Moo tax boroom xam-xam yi bi ñuy discuter naan ban xam-xam moo gën ci xam-xam yi bu ab jullit war a xam, Imaam Ghazali da koo tranché ne moom boroom ñii dañ naan sax tafsir, ñii naan xadis, ñii naan nangam, waaye Imaam Ghazali da cee am benn taxawaay, dafa xamal ne lépp loo xam ne ab jullit toll na ca, mu yittewoo ca xam la ko ca Yàlla sant, xam-xam boobu bu boobaa moo gën ca la mu war a xam. Léegi nag nit ñi am na ñoo xam ne dañuy xaw a kii ci wàllu woowu noonu. Léegi ab jullit nag dafa war a nekk koo xam ne man jullit laay doon ci biir jàkka ji, waaye bu ma demee ca marché ba di jëflante, bu ma nekkee ab commerçant wala bu ma nekkee loolu it ab jullit laay doon. Waaw, loolu tax na ba ci lislaam dañoo fonk jëflante ci sa wàllu alal, ba nga xam ne Umar ibn al-Khattab danaan insister naan képp koo xam ne yaa ngi jaay ci marché bi te xamoo attey jënd ak njaay, jàppal ne mu neex la mu naqari la, yaa ngi lekk lu lewul shaa. Kon atte yooyu noonu dafa mat a xam, rawatina nag suñu jamono ji ñu toll ci nga xam ne ku nekk yaa jëflante yi dafa gën a duggante, soxla yi gën a bëri, jonjonte bi gën a yaatu, gën a mën a law ci ay yitte yooyu am, muy ca marché ba, muy ca banque ba, muy ca feneen. Léegi nag thème bi li tax mu kii mooy dafa nekk loo xamante ne xëy na dafa xawoon a tumuraanke ci jamono yii ñu weesu. Ba tax nag léegi nit ñi yittewoo ci lu bëree bëri, ay nit taxaw di ci ubbee, ubbee gën cay ubbee nag am ay jafe-jafe yu bëree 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 bëri yoo xam ne nii dañ ko cay gis. Léegi nag dañuy laytaaye rek waxtaan wi ci jëflante ci sa wàllu alal ci lislaam, règle yi nga xam ne nii moom moo ko tënk ci tënk rek. Gannaaw bi ñu waxee it aajowoo gi ab jullit aajowoo xam atte yi tënk jënd ak njaay, dañuy dem ci règle yi. Bi ci njëkk mooy, comme ni ma ko waxee sànq, dafa am lu ñu tuddee ibaadaat, mooy jaamu Yàlla.
Lislaam da nga koy xaaj ci ñaar yi, ibaadaat ak muamalaat. Jaamu Yàlla loo xam ne julli, woor la, aj la, ak muamalaat boo xam ne jëflante ci sa wàllu. Bu dee muamalaat yi, loolu moom kenn amul droit dolli, ibaadaat yi, ngeen baal ma, kenn amul droit dolli ci, kenn amul droit yokk ci, wala kenn amul droit modifier ko wala defar ko. Tey jii jullit àjjuma ñaari ràkka la, kan moo am sañ-sañu dolli ci ñett? Rukoo, kan moo am xëy xëy ne rukoo du amati wala ijtihaad nañ ne nangam? Déedéet. Kon ibaadaat dafa nekk loo xamante ne nii dafa mel ne dañ koo verrouillé, encastré ko, kenn mënu ci dara. Kon loolu moom ca Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àdduna di tukki, ni ñuy jullee, ni ñuy wooree, ni ñuy ci loolu moom dafay nekk mbir yoo xamante ne kenn du am sañ-sañu ijtihaad ci, ndax dafa nekk loo xamante ne ta'abbudiya la, loo xam ne Yàlla moo xam li tax mu ne tàkkusaan ñeenti ràkka la, timis ñetti ràkka la, ak ci weeru zilhijja lañ koy def, koor ci weeru ramadan koor lañ koy def, waxtu wii la ñu dog nii nii. Kon loolu ijtihaad ci yaakaar naa ne bunt la bu tëju, bu xat, boo xamante ne nii boo demee nag ci muamalaat da ngay gis ne nag foofu nag moom dafa yaatu, foofu nag moom dafa yolom. Lan moo tax mu yolom? Dafa yolom parce que lii dafa aju ci yittey nit ñi ak ci seeni aajo ak ci seen jëflante saa suñ xëyee, te jamono dafay dox. Dañ naan texte yi nga xam ne nii Alxuraan wàcce na ko te ay xadiis rot ci, loolu dafa limité wu, waaye soxla yi ak doxinu jamono ak ni àdduna di gën a doxe, loolu fii ba àdduna di tukki bis bu nekk ñuy gis lu bees luñ gisul woon. Kon texte yooyu comme dafa limité, kon mënta jàmmaarloo li nga xamante ne nii kon dafay wéy di law toujours. Léegi nag nan la ñuy def ba jàmmaarloog loolu di law toujours? Loolooy solos ijtihaad wala solos xam dëgg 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 attey sharia yi nga xamante ne nii dafa aju ci jëflante ci sa wàllu alal ak yu demee noonu. Tey jii buñ nee ci ibaadaat, muy jaamu Yàlla ci julli wala ci woor, dañ naan al aslu fil ibaadaat al xazr. Loolu moom kenn du ci ijtihaad, nii la ko Yàlla bëggee, nii lañ ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci saxaaba yi, ci taabiina yi, ba ci suñ mag ñu baax ñi, ba ci suñ jamono ji. Noonu nag lañ ko fi bàyyeele, mu nekkoon ndonol ñi nga xam ne ñooy ñuy suñ gannaaw di continuer noonu ba àdduna di tukki. Waaye buñ nee ci muamalaat, dañ naan al aslu fil muamalaat al ibaaxa. Muamalaat moom lépp a dagan, lu dul loo xamante ne nii Alxuraan wala sunna nee na lii xaraam la. Moo tax tey li ngay soxlawoo ci sa wàllu ibaadaat di laaj lan la ci diine wax, bu dee ci sa muamalaata amaana mën nga ko, lu dul ne dafa fekk ne yow am na benn àtte bu ñëw xaraamal loolu. Kon nañ xam ne kon lépp loo xam ne jullit bi da koy doxee rek ci wàllu jëflanteem rek, principe bi mooy lan? Mooy ne dafa dagan, lu dul ne rek am na lum safaanoog ci wàllu diine. Kon loolu mooy première takk bi. Ñaareelu takk bi mooy comme ni ma ko waxee, bu dee ci ibaadaat lii moom comme niñ ko jëlee ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ba suñ jamono ji, noonu lay dese. Waaye bu dee ci muamalaat nag, dafa nekk loo xam ne day évoluer wu, day ànd ak jamono, day ànd ak temps. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ci jaziratul arab, fekk na arab yi di am lu ñu daan jëflante ci seen wàllu xeeti jëflante yu bëri yu bëri da ko fee fekk. Bañ na ko ba sayyidatuna Xadija dafa def ak moom mudaaraba. Bañ na ko ba bi mu ñëwee, l'islam dafa am benn philosophie bu fekk bu ñëwee fekk fi dara, bu ko mënee maintenir, ndax lépp bonut, la ca baax da koy maintenir, waaye la ca bon da koy sànni. Nga xamante ne nii lu ci bëree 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 bëri dañ koo setaloon ci ay loo xamante ne nii ay ndëngte la woon, wala loo xamante ne nii dëppoo wut ak woon ni sharia wàcce. Kon boroom xam-xam bi nga xamante ne nii dafay ubbee ci wàllu jëflante ci sa wàllu alal, na xam ne moom atte yi nga xam ne moo tënk jënd ak jaay ak lépp loo xam ne commerce la, jëflante la ci wàllu woowu rek, na xam ne moom kat nay bàyyi xel que ne lii kat dafa laaj raisonnement. Danaa ci ñëw, ndax bu dee comme ni ma ko waxee ci ibaadaat, ay julleeg ay yooyu noonu, kan nan lañ mën a raisonner ne tey ñeenti rakkay tisbaar, lu tax timis nekk ñetti rakk, lu tax fajar nekk ñaar, lu tax àjjuma ji nekk ñaari rakk? Tey loolu kat boo ko doon raisonner, dafa mel ne kon buntu boobu Yàlla dañu koo tëjal ne que nii laa ko lañ ko sanne. Loolu Shaatibi doon wax naan nahnu ibadullahi ittiraaran, ñun ni ñu ko Yàlla defee rek, sant rek, noonu lañ koy defee. Léegi nag loolu dafa wutee ci côté jëflante ci sa wàllu alal. Léegi nag loolu dafa laaj taalil, moo tax ñu naan al aslu fil muamalaat at taalluliya, at taalil. Kon boroom xam-xam bi nga xam ne day ubbee ci muamalaat, moom war naa xam liñ ko indil, xool ba xam Lan mooy jubluwaay bi, jubluwaayu sharia ca loola, ba nga xamante ne moom ruux ba ak xikma ba ak la ca sharia namm, moom loolu da koy yittewoo. Kon loolu du lu ñuy sàggane ci ubbee ci wàllu muamalaat almaliya. Beneen point bu am solo mooy ki nga xam ne dafay ubbee ci wàllu woowu noonu, nay bàyyi xel la jëflante ba du jur. Tey nit mën naa ñëw laaj la ne la kët nangam ak sàngam damaa dal ci nangam, mu leer na ne ni kii boo ko fatwaawee ci benn mbir, moom ci boppam loola dana am lum jur wala dana ko jural dara, wala boo ko fat dana jur leneen lu yées. Bu boobaa kon lislaam dalay jox ne la kii kat bu ko fatwaa ca loola. Kon dafay baax ngay xam mbir mu nekk buñ la ko tegalee la muy jur, waaye bul taxaw rek ñi laaj la dara nga ñëw tontu nga jàpp ne ndax li sëñ bi doon wax sànq, surtout fatwa yi am ci rajo yeeg ci télé yeeg wala ci kii yi, da ngay jékki-jékki surtout xeeti masala yi nga xamante ne nii dafa xew ci jamono. Nit day ñëw laaj la benn masala, wala sax nga dajale ay questions yu bari yoo xam ne dafa dëppoo ak jamono. Boo ci ubbee am na koo xamante ne mën ngaa am sa kanam juróomi nit yoo xam ne ku ci nekk yamuñu xaal, yamuñu réponse boo xamante ni moom lañ soxla ci masala bii nii, waaye ku ci nekk mën naa gis boppam yow ci li nga tontu. Ndax loolu nag bu boobaa day nekk musiba. Ndax imaam Ibnul Qayyim xawma da daan wax naan ki nga xam ne moom day ñëw ñu ubbi ko muy joxe rek benn réponse, day mel ne médecin boo xam ne dafa nekk ci hôpital bi, benn médicament la yore, way feebar bu ñëw rek garab googu la koy jox mu xam nga ne kon loolu mënta nekk. Donc kon dafa laaj bu baax a baax a baax a baax a baax kon taqale li ngay wax ak ki ngay waxal ak ñi ngay waxal ak fi nga koy waxee ak ca la nga koy waxee. Moo tax loolu noonu mooy solos li ñuy tuddee tawjiihul xitaabi shar'i. Dafa am atte yoo xamante ne nii bu ñëwee concerné wu ma man, concerné wul seen, concerné wul kan la concerné, mooy waliyul amru, ki nga xamante ne nii mooy kilifay réew mi. Moo tax des fois ñi naan xukkumul xaakimi yarfa'ul xilaaf. Kilifa gi bu ay wute amee ci ay mbir mu ñëw ne nii la, bu boobaa ñun ñëpp dañuy féetewoo ca loola. Bi ñuy wax ci xuz min amwalihim sadaqa, jëlal ci seen alal lim war a liñ war a génn ci zakat nga séddale ko way ña ko yeyoo. Loolu kan la Yàlla doon waxal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon waxal. Bëri na ci loo xamante ne nii buy Yàlla di wax ak mbindeef yi ñëpp la concerné. Kon ku ci nekk rek yow am nga ca warteef, am nga ca loo xamante ne nii loola yow la war. Léegi nag foofu dafa am ay wute. Xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaata xadis moo rot ci ayul amali afdal, yan mbir moo gën, yan mbir moo gën. Xoolal lim tontu ci ay réponse. Foofu imaamu Shaatibi danaan ku ci nekk rek xaal ba nga xamante ne nii moom nga yeyoo, moom moo gën ci yow, ca loola la la ubbee, ca loola la la tontoo, ca loola la la digal ne la lii moo gën ci yow. Moo tax Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani bi muy xool ci fiqhul muqaaran ni boroom xam-xam yu wutee, dana lii dara fir du dara lu dul ne nit ñi niñ ubbee dafa fekk ne ku ci nekk rek la nga yeyoo. Kii dafa yeyoo tarxiis ñu yolomal ko, kii dafa yeyoo ñu taral ko mbir yi. Ab exemple rek laa ci joxe, am misaal mooy loolu ñu naan boo gisee métt tey jii nga doon rëbb dóor koog sa fett, mu jekki-jekki gisatoo ko, nga toogub diir wala nga xëyaat suba gis ko, am na loo xam ne da ñëw ne la bul ko lekk. Nga ñëwaat ci beneen xadis mu ne la même tey jii boo doon rëbb nga dóor ko, nga toog ñetti fan gis ko, lu dul ne nëbul mën nga koo lekk. Léegi kon ku xool loolu danaan kon lislaam daa am contradiction, fekk demewul noonu. Léegi loolu li koy wuur ni firndeel mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku njëkk gi dafa xam ne kii moom kaana mu wassa, moom kooku ñàkkul woon loo xamante ne nii Yàlla suturaaloon na ko ci lu bari. Bu dee deuxième bi nga xamante ne dana ko nag même bu matee ñetti fan tamit dul lekkal, kooku dafa fekk ne tey jii nii daa xaw a am situation, daa xaw a am nu mel, moo tax daa xaw a ndóol tuuti. Kon yooyu noonu dafa mat a bàyyi xel. Léegi nag li tax loolu am, da ngay gis ci wàllu jëflante, ci wàllu alal, comme ni jamono ji demee, soxlay àdduna moom ku nekk koy am. Léegi nag boroom xam-xam yi ubbee ci yooyu ñaare dañuy jël rek benn fatwa joxe ko, lu mel ne ab banque boo xamante ne nii moom day sukkandiku ci fatwa boobu, Ne kat ba sëñ Sam mii bu ñëwee dafa am soxlay tabax kër, sëñ Modou Baara bi soxlay jënd oto, keneen ak keneen, ñoom ñëpp ñoo yam xaala. Fatwa boobu dem mu nekk loo xamante ni nii day mel na lu automatique, alors que warut a demee noonu. Léegi nag ku ci nekk rek dafa am loo xamante ne nii moom nga war a mën a jàmmaar loolu, war a gën a mën a xam dëgg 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 lan moo yey ci moom, nga fatwa ko ca loola. Am na nu muy demee nit ki nga xiwaar ak moom, wax ak moom, bu boobaa doo ko fatwa loolu, da nga ko koy tere. Bu kii waxee ak yow xiwaar, da nga ko koy daganal. Mi ngi mel ne tey jii nii loolu lislaam doon wax naan ki nga xamante ne nii dafa nekk ab célibataire, takk sëy jot ci moom ak yu demee noonu, bu ko kenn forcé, buñ ne ko ne dalaa war, déedéet, lu dul ne moom dafay ragal ci boppam wala tiit ci boppam ak mooy wala ak dara. Moom moo xam boppam fam toll ak fa ko mbir ma toll. Bu boobaa moom moo mën a kii loolu. Moo tax istafti qalbaka wa in aftaaka nnaas. Deel wax ak sa xol, deel wax ak sa bopp, donte sax yow buñ la ubbee ci benn mbir. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Moo tax li sëñ bi doon wax sànq, loolu al imaamul Qaraafi doon wax naan aljumuudu ala nusus dalalun wa idlaal. Tey dañoo am ay texte, comme ni ma ko waxee, muy alxuraan, muy ay sunna, ñëw taxaw ne ah, jëflante yi kat nii lañ ko war a doxalee, nii lañ ko war a nàngal. Waaye ku xool ca jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni jamono évolué tey, ni mu doxee ak ni jëflante yi gën a compliqué, gën a duggante, gën a jaxasoo, ndax dañuy jàpp ca loola ak la ñoom Maalik waxoon ak gannaaw Maalik lañ waxoon ba suñ jamono jii ñëw ne kat lii dañ koy appliquer, mu nekk loo xamante ni nii duñ ci dindi, duñ ci wàññi, duñ ci modifier, wala dañuy xool ak suñ tolluwaayu jamono lan lañ soxla dëgg-dëgg ak mbir yi fan la toll ak lan lañ war a def ba àtte yi nii duñ ko génn. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel, ndax sharia dafa dikkee ci ay texte yoo xamante ne nii dafa ñëw ne ah, mbir sàngam kat lii moo cay àttam. Am na mbir yoo xam ne ñëw na, texte yooyu làmboowu ko. Te tey jii nii wax yu jeex na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna, léegi luy pexe? Bu dee yow ibaadaat amuñu ci problème, waaye bu dee tey jii jëflante yii nii nga xam ne bis bu nekk xëyti jëflante bu bees dana génn ci wàllu jënd, ci wàllu njaay, ci wàllu commerce ak ci wàllu jëflante banque ak lu mu mënti doon. Léegi nag loolu nan la ñuy def? Te buñ demoon ci alxuraan, dem ci sunna, duñ mën a jeex gis benn aaya wala benn xadiis ne lii kat moo koy àtte. Léegi nag boroom xam-xam yi dafa am fu ñu wékku, am fu ñu dellu. Loolu ci boppam mooy jubluwaayu sharia. Jubluwaayu sharia mooy li ñu tudde maqaasidu sharia. Ba pare am ay xawaidul amma, mooy ne boroom xam-xam yi dañoo def benn liggéey, dañoo jël texte alxuraan yëpp, jël texte sunna yëpp, xool ko mel ne ku ko doon analyser, ñi ne ah, lii mooy wax ci wàllu àdduna, lii mooy wax ci wàllu sàmm sa kàddu, lii mooy wax ci wàllu tooñ, lii mooy wax ci wàllu nàngam. Biñ ko kiiwee, li ci bëree bëri dañ koo dajale ne lii kat mooy principe almabadiul amma, lii mooy principe généraux yi nga xam ne nii moo tënk sharia. Biñ defee noonu ci wàllu muamalaat, ci wàllu jëflante, ñi génn ci ay principe yu bëri. Principe yooyu moo ñu permettre tey lu ñëw ci jamono rek ñi mën koo jàmmarloo rek. Bu boobaa lislaam dana ci mën a indi ay saafara, indi ca ay saafara. Kon loolu dafa am solo. Kon jubluwaayu lislaam dafa am solo di ko bàyyi xel. Comme ni ma ko waxee rek, taxqiqul manaat moom dafa nekk loo xamante ne boroom xam-xam yi lu ñu war a war a war a yittewoo, ndax tey da nga am benn masala nga mën cee ubbee ci ay façon yu bëree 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 bëri, te lépp du génn ci cadre l'islam. Léegi nag boroom xam-xam bi lan la mën a yittewoo? Xam waaqe am jamono, xam tolluwaayam, xam ca mbir ma muy ubbee ak lam làmbool ak lépp lu ca aju. Moo tax boroom xam-xam yi, imaamu Shaatibi danaan nitu diine gi, même buy ubbee ci wàllu médecine wala ci wàllu commerce wala ci wàllu nu mu mënti doon, dana soxlawoo ñu yittewoo domaine booba noonu, mu laaj leen ci seen xalaat, ndax dafa am loo xamante ne nii du diine kese, waaye laaj na xis, laaj na aql, laaj na leneen ak leneen. Kon bu doon lu aju ci wàllu tabax, bu doon lu aju ci wàllu médecine, boroom xam-xam bi bu mu néewal ki nga xamante ne nii dafa xam mbir mooma noonu, ndax la ca kooka xam moom ci boppam da koo soxla. Bu desee boppam kese nag, dana jàpp ne mi ngi ubbee ci diine, fekk ne yoo la muy def lu safaanoog diine la. Te loolu, wal iyaazu billah, moo bëri ci suñu jamono ji. Man weeru koor bi dama am lu ma seetlu ci Ci wàllu woowu noonu damay gis ay ñuy fatwa ci ay pâte dentifrice ndax dana yàqu koor ak injection yi nga xam ne boo demee médecin yi kii la ko. Man loolu damaa gis ne dafa xaw a kii daal, daa xaw a am tuuti, dafa xaw a am jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy lan? Pat nit ki nga naan du yàqu koor, mu xëdd ba pare, fekk ñi salaatu ba pare, mu dem di patu ji. Kooka amaana moom ci boppam daawu ko def, waaye bu déggee sa fatwa day dem patu ji. Am na ci xeetu socc boo xamante ni nii dafa xawoon a am benn cafka, bañ na ko ba ci weeru koor boroom xam-xam yi, fuqaha yi, dañ daan tere nit soccoo ko.
Bu tooy.
Ah.
Bu tooy bi sax.
Bu tooy bi. Xam nga kon yooyu ay mbir la yoo xamante ne nii ba ci socc sax ak yooyu dugal sa bakkan ak dafa fan yi moom ku gis fatwa yooyu moom mi ngi tulleeg man. Waaye dama naan nit ñi koy déglu, ku ci nekk rek am nga tolluwaay bu wuteeg sa tolluwaay moroom. Léegi nag damaa gis ne dafa am ak xutuura gu rëy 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 gu ci nekk. Léegi nag dafa laaj kon boroom xam-xam yi ñi ñuy fat, moo tax fatwa li sëñ bi doon wax sànq ci média yeeg ci loolu noonu, yow da ngay fàttali junniy nit di la déglu, mu nga xam ne junniy réponse ku nekk mën na te yow benn réponse nga tontu. Foofu nag dafa am ab xutuura bu bëree bëri bu fa nekk. Xam naa après lu ci boroom xam-xam yi xam rek après ñi baaxee ñu ko. Beneen mbir mi mooy xeeti jëflante yii nii, muy jënd, jaay, location ak entreprise, société, lu ci mën a doon, dafa am ay texte yoo xamante ni nii nit ñi góorgóorlu nañ ci ne kat lii mooy àtte bi, lii mooy ponk yi, lii mooy charte yi. Ndax charte ya Maalik waxoon, Shaafi'i yi wax ko ak ñooñu noonu, ndax charte yooyu noonu ñun forcément dañ cee war a tënku, wala tey jii am nañ liberté fireeku doxe ci neneen nu dul noonu wala déet? Boo gisee ñoom lenn rek lañ def, dañoo càmbar charia nim bindoo ak lim làmbool, ñi ne ah lii kat ci wàllum jënd ak jaay nañ fexe ba tooñ bañ a am, nañ fexe ba jël àq nit bañ a am. Loolu ci boppam moom lañ tënkee li ngay gis ñi naan ay arkaan, mooy ay ponk ci wàllu jënd, ci wàllu njaay. Shuruut ya naka noona, ñoom gisuñu amaana lu dul sax am na benn texte ci alquran, benn nas juz'i boo xam ne dafay ñëw ne ah mbir nii nii kat nii lañ ko war a doxalee. Loola mën nañ caa sukkandiku. Bu dul loola, ca na ma ko waxee, xawaayid ya, règle ya nga xam ne moo ëmb charia, ca loola la ñuy dellu. Léegi nag jamono dafay dox, amaana am na nu muy demee, mbir mën naa nekk lu dagan tey, waaye la muy jur mu nekk am mafsada. Kon bu boobaa mbir ma day nekk loo xamante ne nii lu xaraam lay doon. Nga jékki-jékki ñi ñëw tegal la benn mbir, ñu ne la ah lii kat dagan na, waaye boo xoolee conséquences ya, ma aal ba la muy jur, nga gis ne kon am na mafsada bu fa dem te jur maslaha, bu boobaa mbir mooma dafay xaraam. Kon ki nga xam ne dafay ubbee ci muamalaat maaliya, loolu it aussi war na koy bàyyi xel. Léegi la jamonoy mag ñi daan dund ci seen jamono ak waaqan bañ nekkoon ak bii a bañ nekkoon ak environnement bañ nekkoon dafa wuteeg bu baax suñ jamono ji. Ndax ku ne xam ne wàllu jëflante ci jamono yoon sallam ak lu yàgg ci gannaaw, boo gisee nit bu daan aajowoo dara day am loo xam ne ceeb këram dem weccoo ko kook suukar wala dem weccoo ko kook leneen. Nga xam ne jamono yooyu xaalis amul woon, monnaie amul woon. Damay joxe rek exemple. Bu njëkk lan moo amoon ci wàllu jëflante? Noonu lañ daan def, loo soxla li nga yore ngay dem weccoo ko. Loo xamante ne nii muy alal wala muy monnaie bu ñu boolewul ñun ñëpp amul woon. Waaye jamono dema dema dem ba or ak fidda, or xaalis ak wurus ñëw remplacer loolu. Jamono di dox ba ñu gis suñ xaalis yi CFA, euro yu demee noonu. Ndax CFA ak euro boobu noonu day yore attey or baak xaalis ba wala déet? Loolu ab débat la boo xamante ne nii yàgg na ci lislaam. Waaye liñ mën a jàpp rek tey, lu xaraamoon ci jëflante boobu ci or ak ci xaalis xaraam na tey jii nii ci suñ monnaie yii ñuy jëflante. Ba tax tey dañ cee war a sàmmonteeg lépp loo xamante ne nii tere woon nañ ko. Kon di bàyyee xel li nga xamante ne nii moom la jëf yi doomu aadama yi du jur ak maal ba ak fam ñuy yóbbe, loolu boroom xam-xam bi lu mu war a bàyyi xel la, ndax dana jur maslaha yiw wala ndax dana jur safaan ba mooy mafsada. Loolu it nit ki bor bu ciy ubbee da cee war a bàyyi xel, ndax suñ salaf yi, suñ mag ñu baax ñi, dafa am ay jafe-jafe ak ab contexte bu ñu jëflanteel bu wuteeg bu baax a baax a baax a baax suñ bos bii nii. Te suñ bos bii nii dafa am yeneen mbir yu ci aju yoo xamante ni nii du diine kese, waaye bu doon ci wàllu alal ci jëflante nga ne wàllu koom a ngi ci, Wàllu xaalis a ngi ci, wàllu statistique a ngi ci, wàllu lu ci bëree ngi ci. Bu doon ci wàllu sëy, comme ni ko sëñ bi doon traité nii, wàllu woowu noonu da nga laaj ay sociologue, da nga laaj ay ne imam bi nga xamante ne nii dafay ñëw pour mu àtte ci sëy wala pour mu ubbee ci sëy, kooku dana soxla bu baax a baax a baax xalaatu sax psychologue yi. Ndax des fois, comme li sëñ bi doon wax ci mer, da ngay gis nit koo xam ne xaal doo nga ko jàpp, yow nga ñëw nga ne ah, lii kat la Xalil wax, lii la Malik wax, lii la nangam wax, fekk toj nga kaas yi bu yàgg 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 yàgg. Loolu noonu dañ cee war a bàyyi xel bu baax ci saa soo xamante ne nii ñi ngi ubbee. Léegi nag dafa am benn question, comme sëñ bi sànq ba tey moom da doon poser question di ko xalam nit ñi rek. Léegi ndax lu suñ salaf yi defoon ijtihaad, ndax ñiy ñëw ci seen gannaaw am nañ droit def ci ijtihaad wala déet? Waaw, léegi foofu noonu xëy na usuli yu na yi ñu toogal ñoom sëñ Saam, xëy na da ngeen ci mën a indi après ay réponse, ndax xëy na bu dee imam Malik moom dafa jàpp ne moom mënees naa ba ci ijtihaad yi saxaaba yi defoon. Xam nga Umar ibn al-Xattaab mi ngi nii, fekk na Yàlla ne juróom-ñett yi ñoo aje ñoo soxla azaka, ñi boo mu bokk ci wal mu'allafati qulubuhum. Mu ne moom ñi nga xamante ne nii mën nañ leen a jox ci azaka ji ngir xeemeemal leen lislaam, loolu noonu dafa bokk ci cër yooyu noonu. Omar ne moom dama koy dakkal. Ñu ne ko foo ko teg? Mu daan ne lislaam am na doole, soxlaatul ñi xemeem loo kenn ci diine ji, te pourtant lee Yàllaa ko wax mu leer nañ. Amul ramada bi mu amee, bi mu nee fekk boobu jamono bu tar la woon, ñàkk am, tar-tar am, kenn amul loolee, mu ne ko sàcc du ma dagg sa loxo, te pourtant Yàlla moo ne wassaariqu wassaariqa. Léegi Omar lu mu def? Léegi nag foofu noonu kon mooy laaj bi, mooy taxaw seetlu bi. Kon lépp loo xam ne nii dafa nekk ijmaa, loo xam ne dañ cee ijmaa ca jamonoy saxaaba ya ba ci suñ jamono jii nii, ca jamonoy sallam, loolu moom kenn du ci ijtihaadaat.
Ijmaa mooy lan, baat bi?
Waa, ijmaa lu compliqué la nag, yaa ngi may dugal ndax loolu. Waaw, baat bi mooy loo xam ne nii dañ koo tënkoo, ñun ñëpp ci tënkoo, d'accord ci pénc mi, d'accord ci ne lii moom nii la, amul kenn kuy jóge fële ne lii nii kat dama koy xotti wala d'accord ma ci wala nangam ak la ca aju ci débat ak yooyu noonu. Waaw, léegi lépp loo xamante ne kon tënkoo nañ ko rek wala pénc mi d'accord nañ ci ñu koy wéyal di ko doxal, loolu moom Malik nee na ci gannaaw ak ñu ñëw ci seen gannaaw ñooñu moom loolu bu ko kenn laal, bu ko kenn ijtihaadaat. Waaye nag leneen lu dul loolu mu nekk ci ay masaa'il yoo xamante ne nii yaduuru ma'al illa wujudan wa adaman, bu lii amee ne lii moo cay tegu, wala bu lii amee wala bu lii bu charte yi dajewut lii du nangam, loolu moom lu ñuy gën di dem suñ dund rek ak suñ jamono rek, yaakaar naa dañuy mën a ànd ak loolu di ca ijtihaad. Ku ne xam na ne fan yële aj gi Màkka, xam nga nee naa leen aj ci ibaadaat di la dugg, du lu ñuy laal. Waaye xool leen ba gris boobu daanu woon, mooy kii bu mag yooyu noonu di tabax, ak la fa am ca ay faatu, ak biñ demee ci fi ñu daan kii la waraloon faatu yu bëri ya, xataay ba. Ah wax kay, am na ci loo xam ne bërëb boo xam ne dafa xatoon, mais borom xam-xam ijtihaad dañ ci al mabit sax ci Musdalifa ak yooyu noonu. Am na ci ñoo xamante am nañ courage, ndax lan moo tax? Mais tey bakkan lu ko gën a fort ci charia, du nee nañ lii mooy juróomi jubluwaay yi la charia am: sàmm diine, sàmm bakkan, sàmm alal, sàmm njaboot, ak lan? Sàmm xel.
Askan.
Àq la xel. Léegi ñun kët lii kët lu suñ boroom digle la, mooy lan? Aj dañ koo war a def, te ay millions de personnes danañ fa daje, te buñ fay daje l'islam dafa joxe benn àtte ne fii lañ koy defee, waxtu wi lañ koy, te ñëpp fa war a dajaloo, te bu fa ñëpp dajaloo xat-xat am, nit ñi faatu, te noonu la ko Yàlla waxee, noonu lañ ko fi bàyyee. Léegi nag loolu jur na courage yu borom xam-xam yi, am na ñu rey seen bopp xataraayu ne déedéet. Waaye nag buñ xoolee jubluwaayu lislaam bay sàmm bakkan moo gën a mag fopp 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 juz'iya bii nii. Léegi lislaam dafa mel ne ay kulliyaat loo xam ne dañoo tiim, mu am ay juz'iyaat. Bu ma xëyee am lu ma arrivé, loolu noonu am na juz'iya bu koy réglé, waaye daf li ñu tiim muy ay xawaayit wala ay textes yoo xamante wala ay principe, loolu dafa gën a yaatu ba pare dafa gën a matale. Léegi nag loolu boroom xam-xam bi da ko war a bàyyi xel ci buy ubbee, ci buy fatwa ci wàll woowu. Kon mafaahim kulliya yi nga xamante ne nii moo tënk ci wàllu sharia, ci muamalaat, ci lu mu mënti doon, nit ki da koy soxla, da koy yittewoo ci buy ubbee ci ay détails.
Moo tax tey dafay dangereux lool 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 nga jékki-jékki rek ne mel ni mbir nangam la pare ca, doo xam la muy jur, doo xam fa muy mujje. Te loolu noonu wala iyaazu billah bëri na ay musiba yu bëree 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 bëri ci suñu rajo yii nii moo cay nunte. Léegi li may jeexale rek mooy benn masala te xëy na mbokki enseignants yi yebbu ma leen, ñoo ko gën a yem, mooy prêt bancaire. Koo gis rek mu ne la darura darura darura. Man waaw, ndax léegi damaa soxla tabax kër, damay dem lebi prêt. Damaa war a enseignants yi nag moom damaa seetlu ñoom ñoo ko gën a kiiwee nag. Da ngay gis koo xam ne da lay woo laaj la ci, te moom lu mu bëgg nga tontu ko loolu la lay forcer.
ñoo gën a sonn ci réew
Boo ko nee lii la Yàlla wax, mu ne la déedéet, dañoo nekk ci réew moo xamante ne nii nangam ak nangam. Léegi nag darura googu noonu lislaam da koo encadré. Darura googu noonu booyaluñ ko ba tax yow foo xëyee rek saa suñ la neexee rek nga ne darura. Waaw, lekk médd kañ la ko lislaam di daganal? Buñ demee ba nga xam ne yow lekk médd ma dong nga fa sës te boo ko deful faatu. Naan sàngara kañ la koy lislaam di daganal? Fot. Boo demee ba amoo ndox, amoo jus, amoo loo mën a naan, te fot googu noonu boo naanul sàngara si faatu. Waaye léegi xool xola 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 cas yooyu ni mu extrême. Léegi yow nag nit ki moom toog moom daruura gi daal moom man daal damaa soxla jënd oto, damay num dëti. Bu dee soxna yee buñ leen layalee daruura gaa ngi fi, bu dee tabax kër daruura gaa ngi fi. Léegi nag mu nekk loo xam ne moom damaa gis ne dafa lëmbe jamono, te ku xam li nekk ci riba. Riba mooy atta Yàlla boo xam ne Yàlla moom rek la déclaré guerre ci Alxuraan ku koy jëflante. Xoolal ni mu fi bàyyee njaaloo, bàyyi fi xeeti ñaawteef boo mën a imaginer. Yàlla ne man da lii rek laay déclaré guerre ci képp ku koy jëflante. Léegi nag loolu kon yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi sàmm sa diine, yaa ngi wattu sa bopp ci lépp lu bañ a loo xam ne mën naa gàkkal sa diine, war nga cee bàyyi xel bu baax a baax, daw ko, ragal ko. Ndax kullu laxmin nabata bi suxti fannaaru awlaa bihi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bépp suux ci doomu aadama boo xamante ne nii lu xaraam moo ci la soso, loolu noonu safara moo ci gën a yee, te Yonent bi sallam moo ko wax. Moo tax Kaab ibn Ujra, kenn ci saxaaba yi, ndeysaan, Yonent bi sallam dafa jékki-jékki ne ko yaa Kaab ba muy ñett yoon, mu ne ko atib mat'amaka takun mustajaaba du'a, fexeel ba teeyal li ngay lekk na teey ngir ko Yàlla di nangu sa jaamu Yàlla boobu. Léegi nag kañ la leb boo xam ne dees na la ci tegal intérêt di dagan ci charia? Ñett dong moo mën a tax mu dagan, te darura noonu lañ ko encadré. Mooy comme ni ma ko waxee sànq rek, mu nekk xaaja mulji a laa madfa laha, xaaja boo xam ne dafa taxaw te soxla soosu noonu boo ko faju xalaat mooy ne nga faatu wala nga jóge fi, loola da cay tegu. Mooy koo xamante ne nii dem na ba nga xamante ne taw bu metti mi ngi ñëw, sedd ngi ñëw, ëgg ngi ñëw, amul fu mu dëkk, amul fu mu nàngam. Bu boobaa te lii bu ko continuer day faatu, bu boobaa xëy na riba gaa fay sës. Wala koo xamante ne amul lu mu lekk, comme ni ma ko waxee ci médd. Léegi nag foofu dafa am benn sew-sew bu ci am, dafa am loo xamante ne nii hunaaka maa huwa muharram tahrima maqasid. Te xaaja darura googu noonu kañ lay taxaw? Buñ nee darura rek kon dafa fekk lu lislaam xaraamal ba pare, yow nga ne lii kat damaa bëgg mu nekk ab darura ci man. Tant que loolu amul rek darura mënta am. Lu xaraam nga ne ah lii kat tey jii nii day lew ci man. Léegi nag tant que nit ki demul ba menacé wu dundam ak nekkam, bu boobaa darura googu mënta taxaw, comme ni ma ko joxee exemple ci médd ak ci naan sàngara. Loolu benn. Ñaareel ba mooy mu nekk darura goo xam ne bu sharia nangu la, gum daganal. Waaye da ngay gis ne nit ñi li ñuy soxlawoo ci di def prêt bancaire wala dara, loo xamante ne nii sax du farata ci seen dund, du lu mënta ñàkk, waaye loo xam ne nii luy yokk seenu, luy wone seenu situation des fois lay doon daal. Ndax ku ne xam ne oto nekkul ab nécessité loo xamante ni certes am na sax ñu naan waaw du ma ci dugg, am ñu naan oto moom léegi nécessité la, nécessité la, mën nañ cee d'accord. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy ki ne moom day dem defi prêt bancaire, mu nar a fay ay intérêt, nar a jënd oto ngir ay soxlaam, kooku problème la foofu. Kon balaa daruraa taxaw na fekk ne am na soxla soo xamante ne nii su fajuwut, su saafarawut, Ak xalaak ak loru ak génn ko àdduna ak faatu mën na caa tegu. Tànk loolu amul nag, bu ci num tuddati, loolu mën nañ caa bañ a dugg. Kon dama koy yemale foofu rek, bu ko defee li ci des ñi ubbee ko rek ci ay nuñ koy waxeete, bu ko defee ñi mën cee jokkalante bu baax a baax a baax a baax. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Macha Allah, docteur, waxtaan wi am na solo lool. D'accord, baax, incha Allah. Docteur, waxtaan wi am na solo lool, macha Allah. Yàlla Yàlla fay la, yokk xam-xam bi.